Même sensibiliser xale yi à travers ay termes yu ñu mën a dégg, parce que am na ay baat yoo xamante ni damay dégg borom xam-xam yi di ko wax ci télé yi, di ko wax ci rajo yi. Man mii sax mi xaw a jàng tuuti du ma comprendre terme yooyu. Donc bu dee da ngaa nekk ci dëkk, dëkk ba am nu muy doxee, ka ngay président, wax naa ko keroog, ka ngay ministre, ka ngay kilifa ci police, bu la suñu borom joxee plateau télé wala plateau rajo wala internet, boo dee expliquer, expliquer ko ci ay termes yoo xamante ni dina permettre nit ñi comprendre ko ci sens bu mu gënee large. Donc defe naa loolu itam nekkoon na problème, et man sañ naa ni c'est un problème de communication, et que problème de communication yooyu itam baax na ñu koy éviter fii ci Sénégal. Donc actuellement ñu ngi toll ci ay cas yoo xamante ni ñaar yi ñu ngi Sowétas, ay cas yu critique. Docteur Bousso nee na ñi nga xamante ni ñoo nekk ci cas yooyu actuellement dañoo jaaxle, ñu ngi leen di jàppale pour ñu noyyi quand même, mais ñaari cas yu critique la. Sénégal am lu toll ci 134 cas yoo xamante ni actuellement ils sont sous traitement. Léegi nag man li ma tiital mooy am na ñu bëri ñoo xamante ni seen ay test résultats yi génnagul. Am na ñu bëri ñoo xamante ni docteur, faux docteur bi defaloon na leen test, ne leen amuñu coronavirus bi, ñooñu xaw ma fu ñu jëm. Am na ñu bëri ñoo xamante ni jot nañu tase ak ay malade, ak ay nit yoo xamante ni am nañu coronavirus bi, bi ñu leen testé mu positif, jot nañu jaar ci ñoom. Sànq rek maa ngi déglu RFM, am kenn koo xamante ni il a été testé positif au coronavirus, mais balaa ñu koy testé positif, il était un peu malade. Il a benn dëkk la jógee, nationalité française la yore, il paraît. Nationalité française nag du tubaab rek ko koy yor de, nit ku ñuul sénégalais bon teint, juddoo fi, màggee fii, dëkk Yëmbal, mën na am nationalité française. Donc bu ñu jàpp rek ku am nationalité française nit ku weex nga war a doon. Donc moom dugg na biir Richard Toll, il a été hébergé par un boutiquier, mais après la ñu ko jàpp, testé ko mu positif ci coronavirus bi. Donc xamuñu ndax wàll na ko boutiquier bi, xamuñu ndax boutiquier bi ñi fay ñëw di jënd mu leen di jox yi ñuy jënd, est-ce que wàll na ñooñu. Donc affaire bi dafa garaaw, xeetu do garaaw boo xamante ni, c'est-à-dire li professionnel yu wax, ñoom dañoo ragal bu ñu demee ba fan yii di ñëw cas yi gën a yokk fii ci Sénégal. Te xam ngeen ni cas yi tamit bu yokkoo fii ci Sénégal du baax ci ñun. Espagne gis ngeen la fa am, Italie gis ngeen la fa xam la fa am plutôt, France gis ngeen la fa am, États-Unis mi nga xamante ni au départ limite ñoom gëmuñu woon sax ni war nañu mën a am ay problème ak coronavirus bi, tey bokk na ou même dëkk bi nga xamante ni fa la coronavirus bi ëppee. Donc kenn xamul virus bi naka lay développé ci dëkk yi. Donc c'est le moment ou jamais, c'est-à-dire bu ñu sàgganee rek li dal yeneen dëkk yi mën nañoo dal. Man je me rappelle premier cas yi nga xamante ni am na France, bi ñu koy am, bis bi ñuy am premier cas bi, comme fii rek Sénégal, xam nga ñun moom ci télé yeeg rajo yi, saa yu dara amee da ngay gis ni média yëpp ay jóg. Premier cas bi nga xamante ni am na France, man Paris la ma fekk, ñu ngi ko yóbbu ci benn hôpital bu tudd Bichat, Claude Bernard, mu ngi nekk 18e. Et ci buntu hôpital bi, y avait presque toute la presse française, il y avait toute la presse française, il y avait waa TF1, waa RTL, ils faisaient tous des directs pour wax ni am na cas bu positif ci coronavirus. Premier cas bi indi nañu ko fii. Donc France léegi bokk na ci coronavirus bi. Mais malheureusement période boobu y avait benn am jëluñu woon benn disposition de sécurité pour sàmm askan wi. Moo tax quand j'ai entendu au départ beaucoup de Sénégalais di wax ni wee Sénégal sunu aéroport bi dañu ko ubbi mu yàmbalang, amul benn mesure yoo xamante ni jël nañu ko. Mais c'est parce que dëkk yu bëri, il y a un mois ci ginnaaw, un mois et demi, c'est-à-dire amul kenn koo xamante ni jëloon nga disposition yu drastique pour éviter feebar bi law ba France. Ma jóge fa foofu Paris, amul lu ñu jël ci lu drastique, jaar seen aéroport Charles de Gaulle, voyager normalement, il y a pas eu de contrôle, il y a pas eu de dispositif. Wàcc Dakar aussi fekkaat fi même chose, jógewaat Dakar ci même période bi, tukki dem Amérique, wàcc aéroport New York, même chose, il y avait pas de disposition yu drastique yoo xamante ne ñoom tamit jëloon nañu ko. Jóge New York wàcc Atlanta, même chose laa fa fekk. Te xam nga ni aéroport yooyu ñoo gën a mag. Donc dëkk yëpp daanaka ñoom ñoo bokk ay erreur ci sama jàngat. Jàngat personnel laay def nii, ah, donte du ma borom xam-xam, donte du ma spécialiste, mais am na tuuti xam-xam ak tuuti xalaat boo xamante ni am naa ko. Maanaam xel mi day mbalax, li xale yi naan cuukeel bi day mbalax, cuukeel bi it day mbalax comme yeneen cuukeel yi. Donc ñoom xëj na càggante googu noonu leen dal moo indi tey situation bi toll fii. Donc càggante googu noonu ngalawaay Comme autorités yi ñoom ñu ngi jël seeni disposition, ñun nañu jël suñu ay dispositions personnelles. Disposition personnelles yi mooy autoconfinement, c'est-à-dire bu ñu xaar autorités yi di décider ni confinement total la ñuy def Sénégal, que borom kër bi mën ko, que ñàkk koo mën, ñoom nañu débrouiller, góorgóorlu, dimbaluñu ci suñuy fayu luyaas, dimbaluñu ci dund bi, dimbaluñu ci yenn problème yi nga xamante ni tey 40% de salaire u sénégalais ci luyaas la koy dugal. Donc kooku boo ko nee toogal bul dem, fu muy jëlee lu mu fayee luyaas? Donc ñoom xëj na mënees nañ cee jàpp, mais état d'urgence la ñuy wax, parce que état d'urgence tamit bu amee da ngay nangu yow citoyen bi ni sa ay liberté dafay wàññeeku. Donc fi mu tollu tembe suñu ay liberté dafay wàññeeku. Tey di am na yoo xamante ni bu président wala gouvernement jëloon décision ni day réquisitionner sama kër gi, bu ma doon yuuxu fi ba gannaaw suba ci waa droit de l'homme ne amuñu droit wak waruñoo dugal sama kër lii, waruñoo def lii, su boobaa sama ay liberté dafay wàññeeku. Donc actuellement suñu ay liberté dafa wàññeeku, donte am na ay exception yoo xamante ni ay exception internationale la, jóge na ci ay organisme yu mag, mais terewul actuellement ñu ngi ci état d'urgence. Donc ñun ñoo war a jël suñu ay dispositions nécessaires balaa nga naan naam da nga fay ne, c'est-à-dire bañ a xaar gouvernement. Am na ku ma expliquer ni alkaati yi li leen jaaxal mooy am na dëkk boo xamante ni bañ fa nekkee dañuy dugg ci koñ yi, mais bu ñu demee ci koñ yi dañuy fekk nit ñi toog ci seen ay buntu kër. Boo leen laajee ñu ne waaw couvre-feu la, mais ñun ñu ngi ci suñu buntu kër, alors que normalement waroo sax toog sa buntu kër gi naan ataaya. Non seulement dañuy toog ci buntu kër gi, mais ba léegi ñu ngi leen di wax ni feebar bi salte ak yenn microbe yi ñu mën a paasante moo koy joxe, mais terewul ba tey ñu ngi xiimante di xellilante ay ataaya. Sañu maa sax tudd dëkk boobu ndax comme susceptibilité yenn saa yi dafay bëri ci internet bi, mais on m'a raconté ça avant-hier, parce que moi tous les matins je prends la peine de chercher, de trouver des informations yoo xamante ni jëm na ci coronavirus bi avec des spécialistes. Donc ñun ñoo war a jël suñu ay matuwaay nécessaire. Nit balaa nga naan naam danga fay ne te njariñ loo fekke. Wax naa ko te dama koy waxaat, barki borom Touba, balaa ngaa xam ni wér a neex nga feebar. Ñun xam nañ ci dara. Am na yoo xam ne duma ci yegg ci page Facebook bii, mais ñun ñoo war a góorgóorlu def autoconfinement. Bu ñu amee lu ñu war a def, même bu dee farata la, bu toog gënee ñu toog. Sama benn xarit daan wax naan dem ak toog bu yemee toog gën ko, te dem ak toog fi mu ne moo yem. Donc nañu toog parce que xamuñu ndax yow mi toog am nga feebar bi, xamuñu ndax boo génnee mën nañ la ko wàll. Donc le fait que ñu demandé ñu toog dafay éviter non seulement feebar bi law, waaye daf lay protéger yow ak sa njaboot yow mi toog, di protéger itam ñi nga xamante ni mën nga leen a fekk ci mbedd bi, soit ñoom ñu wàll la wala yow nga wàll leen. Donc nañu góorgóorlu ci dispositif yooyu nga xamante ni waa ministère de la santé joxe nañu ko pour que ñu éviter li nga xamante ni moo di coronavirus bi. Je vais tenter de joindre Mamadou Ndoye Bane, bu ko defee moom tamit mu wax ma xalaatam ci li mu ñu annoncé keroog ak actuellement naka la alkaati yi di nekkee ci mbedd bi. Donc yooyu baax na quand même ñu koy demander, parce que ñun nit dañoo bëgg a xam te dañoo xaw a dañ kumpa ñun sénégalais. Voilà, Mouhamadou Ndoye Bane.
Waaw baay.
Waa Ndoye, ci loo ne inspecteur?
Maa ngi nii di la seetaan tey, génnuma dew ma fenn, maa ngi di naan sama jus d'orange, c'est-à-dire jus d'orange quoi laa nekk di naan quoi, na ko ñëpp naan, baax na ci affaire bi.
Déedéet, dara baaxu ci yooyu bu ko wax. Xam nga yi ñuy wax ni baax na ci yëpp baaxu ci. Xanaa day seddal, day seral put rek, feesal biir.
Xam nga
Li ma li ma professeur Massamba Gueye wax bërki démb, fekk ñu déggoon ni am na ay nit yu jóg def reportage ne banaana dafay faj coronavirus ak domada.
non, dina dalal xel, day dalal xel.
Mu ne ma banaana ak domada lenn rek lay faj, muy xiif.
Waaw. Waaw, wax nga dëgg de, xiif da lay faj.
Waaw, donc jus boobu ngay naan mar rek lay faj, waaye mënta faj coronavirus.
Waaw, loolu doog lay faj, wax nga dëgg de. Ñun de tam ñuy foo rek ñuy bëgg daggal la ko daan ne Ndoye Bane nee na lii day faj.
Ah non seulement dañ koy dagg, waaye dañ lay indil coow loo xamante ni li ma sama xarit bi Amidou li naan ma Pape Cheikh lynchage bi laay bañ.
Ah, wax nga dëgg.
Ma ne ko lynchage léegi du fi mbañ ci réseaux sociaux yi, ndax Sénégal daa bëri demi expert ak faux sachant, ils passent tout leur temps à ouvrir leur clavier et à lyncher les gens.
Ah oui, ah oui, doy na waar, doy na waar.
Mais
Ah mais nag dara.
bërki démb Ndoye, bi ma la woowee fii nga njëkk a annoncé ni am na benn bombe boo xamante ni bu ñu moytuwulee dina jur problème.
Waaw. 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 Dina dul coow booba docteur ba la.
Waa mais docteur bi moom yow bi ñu koy jàpp yaa ngi toog ci wetam.
Booba docteur ba laa la doon wax. Mais waaw, bu yow yëpp maa ngi ko gis bañ ko jàppee, bañ ko indee et tout.
Waaw.
Mais li ci yéeme gi nga tey ji, suñ la waxoon yan entreprise la doon testé,
Waaw.
nga jël say bagage daw.
Gars yi su ba léegi seen joxe information bi dañ ñu bari dañuy coder affaire yi.
Oui, parce que ñoom mënuñoo wax lépp.
Mais am ay Mais soo ay man nag damaa gis lépp, tout lépp laa gis. Gars yi nga gis leen ñoo ay ba xam tur yi laa wax, les noms.
Ah oui.
Non, ñi mu testé ñëpp ak société ba ñuy liggéey ak seen fonction.
Donc dafa doon dem ci société yi di leen tester ndax am nañu coronavirus wala amuñu coronavirus.
Waaw. Xam nga tey jii ni ko nit ñi wóoloo ba koy invité ci télé yi, noonu la ko yenn entreprise yi gisee rek jàpp ni kii nii il est bon et tout, médecin la, woo ko. Ni ko ñun ñii suñu employé yi dañoo jóge woon zone à risque, dañ bëggoon nga xoolal ñu leen parce que dañu ko am ay symptômes nangam ak nangam. Mu ñëw indi ay matériel am ou bien ñu mu convoqué leen, ñu ñëw, mu testé leen, ni leen génne ay kayit ni leen dafa négatif.
Donc ni ma berne ko tutelam, berne ko nit ñi, noonu la berne itam société yu mag yooyu.
Ñëpp yu mag a mag a mag ak ay tubaab. Et puis dafa yoroon ay en-tête, ay kayit yoo xam ay en-tête Institut Pasteur ak yooyu yëpp daf ko amoon ah.
Parce que Man Ndoye, li ma jaaxal mooy waa ji du man rek la nax.
Yor matériel.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Et toutes les questions.
Ni mu nax.
Et maa ngi ko invité woon 2016, le 11 avril 2016. Après la Après la vérifié waat te bis bi mu ñëwee, question yi mu ko posé yëpp tontu na ci comme un vrai docteur.
Yaa ngi ma koy wax. Yaa ngi ma koy wax tey.
Voilà, donc moom il a berné tout le monde.
Allo? Allo Baye.
Waaw, maa ngi lay dégg Ndoye, maa ngi lay dégg.
Ñëpp la nax, ñëpp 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 la nax. Mais waaw, man ñëpp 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 la nax, ñëpp la nax. Xam nga tey jii mën nga nax ci tey, naxaat keneen tey, mais mënoo continuer di nax nit ñi.
Non, non, non.
Loolu c'est impossible.
Lu dul dëgg.
Waaw, moom nax nit ñi moom mënul woy, surtout ci li c'est que problème bi mooy ñi mu nax, entreprise yi mu nax. Ñooñu ña jiite entreprise yooyu, ñooñu duñu ay cuune. Mais nag jaarul ci, du jaar ci directeur ba, ci ressources humaines ba lay jaar.
Ah.
Ñooñu lay waxal.
D'accord.
Xam nga nag comprendre nga baax li mu la.
Xam naa fi ngay waxee, xam naa fi ngay waxee.
Ca ressources humaines ba lay jaar, ca comptable, ca ñooñu lay jaar. Jox ni di leen day leen di jaay ay service am. Ñooñu dem moom mu testé ñooñu ni leen négatif, leen jox leen ay kayit. Léegi nag ñooñu benn entreprise bi, kooku bi mu toogee quelque temps gis ñaari gars yi ñoo ñaar ñooñu di commencé di amaat mi les mêmes symptômes. Ci leen dem nag jël kayit yi yóbbu ko ca laboratoire yi ñooñu di waa Institut Pasteur. Waa Institut Pasteur ni leen kan moo leen jox kayit yi, kan moo def yi test? Gars yi ni ko diw moo jox test yi. Ñu leen test yi baaxul. Ci la affaire am commencé yàqu.
C'est pas vrai.
Waaw, noonu la demee. Gars yi commencé, waa sûreté ñoom sa waajee ko jàpp, Dramé.
Dramé, commissaire Dramé.
Commissaire Dramé ko jàpp. Commissaire Dramé ko jàpp. Commissaire Diallo.
Donc moom il a été stratège ci technique yi mu def.
Waaw, bien sûr, ko koy xam nga tey jii te soo xoolee moom doon na jàng médecine. Mais njàng ma yeggul.
Ok.
Moom mi ngi mel ni ngay jàng dara, jàng animation, def ca 2 weer ñu dàq la. Waaw, doo bàyyi nag mu ngay ñëw say blouse, wut say affaire di tester nit ñeeg yu kenn xamul. Yooyu nag soo ay da ngay waaru.
Yow xamuloo ndax dafa doon liggéey ci hôpital ou pas? Parce que gis naa ko ci ay photo yoo xamante ni takk na li docteur yi yore. Man j'ai eu l'impression que day liggéey ci hôpital.
Xam nga tey jii man maa ngi nii sol tenue militaire di ànd ak gendarme yi. Mais taxul ma arrêté oto di ko contrôler. J'ai des collègues, am naa ay classes yoo xam ne ñi ngi ci biir armée bi et tout. Mën naa sol tenue bi dem, ñoom ñu may ma tenue bi ma sol ko, duñ ma wax simi ko parce que man ak ñoom am na fuñ jaar. Amoon na ci ay nit ay yoo xam ne ay camarade de classe am la ñu woon, ay promotionnaire am ak yooyu. Peut-être en tout cas daal defoon na lobby am ba daal ba ut ay faux diplôme ak yooyu yëpp ut na ko. Ba nit ñi même ñi ci hôpitaux yi defoon nañ ni kii dafa jàngi woon France wala jàngi woon feneen ba am ay diplôme. Fekk du ci dara. Nax na nit ñi, mais dégg na ci war naa foofu for naa ci yooyu boy que ne yaay ju baax la yor joo xam ne yaay ji yàgg na koo kii.
Yàgg na ko.
Dànkaafu.
Ah, yaay yi suñu yaay yi kay seen yoon nekku ci, ñoom ay nit yu baax.
Waaw, yaay ji, yaay ju baax ndeysaan, yaay ji yàgg na ko, yàgg naa jooy yi muy def. Dégg naa ko wala loolu moom wax nañ ma ko quoi.
D'accord.
Moo tax waaw, bi L'Obs bi génnee, bi ko L'Obs di ubbee, bombe bu rëy la def te ngay jàng affaire bi. Waaw.
Ah, yàlla baax na, yàlla baax na.
Mais tey jii loolu du moom rek. Est-ce que xam nga ni fii am na ñu làqatu fii ci dëkk bi di wekki ay bañ te di wekki ay bañ, xam nga ci loolu?
Ah waa yow, xanaa déggoo li ma wax léegi? Dama ne Sénégal bëri na ay usurpateurs, c'est-à-dire il faut pas que y en a tellement.
Ah.
Te période bi nag du période du dóor, période bi du période usurpé, période bi du période naxaate, période bi période de crise la, crise sanitaire mondiale la ñu am. C'est-à-dire tey ci suba wax naa ko, ñiy sàcc sax nanu pause bu dee mënuñoo bàyyi sàcc, ñiy agressé nañu pause bu dee mënuñu koo bàyyi. C'est-à-dire man daal damaa jaaxle daal affaire bi fi mu toll. Bu yaboo nit ñi ànd ak seen ay xel, éviter yenn ci yi ñuy def, parce que yi rafetul.
Waaw. Ba non, rafetul. Gis nga bàyyi Cheikh, dama lay joxaat beneen information. Gis nga, xam nga ku nekk yaa ngi sa biir kër. Est-ce que xam nga fan la bombe bi nekk Sénégal? Bombe bi fa bombe bi, maanaam fa bombe bi, noyau dur bombe Sénégal fu mu nekk?
Fan la nekk, Ndoye?
Te suñ ko réglé wul, bombe boobu su explosé du baax. Waxoon naa la ko keroog ni la li waaji liy xeeñ su voilà ma waxati.
Waxati.
Ki nga sawaay ki nga Kër Massar.
Kër Massar, waaw.
Man tey su subaa su ma xëyee xalaas Kër Massar lay xëyee, su ma ñëwee ci yow moom lay ca laay ne. Ci fi mu nii ci laa ne. Kër Massar moo am bombe boo xam ne gis nga Kër Massar la fa nekk ci mbooloo ci boore station bi noonu. Maanaam ñooñu nit ñooñu yëguñu, man yëguñu li yow li ngay wax nii, ay professeur di ko wax ak ay docteur di ko wax, ay ministre du ñoom daf mel ni yëguñu li xew.
Mais lu xew? Amuñu kër fu ñu dëkk, lu xew foofu?
Non, foofu dafa benn kii la boo xam ne maanaam gis nga màggalu Tuubaa nit ñi defee va-et-vient ci jumaa jeeg yooyu ak foule boobu noonu. Kër Massar foofu noonu, secteur boobu noonu la mel. Maanaam nit ñi ñoo bari bari koo xam ne di dànkalikoo foofu dafay mel ni gàmmu wala màggal. Te brigade gendarmerie ba fa nekk, am na ay autorités yu nekk gendarmerie yoo xam ne wax naa leen nii leen foofu brigade boobu doyatul Kër Massar. Kër Massar nit ñi dañoo bari.
Parce que nit ñi ñoo bari ak promiscuité bi ñuy dajaloo, te loolu moo mën a yokk feebar bi.
Voilà. Voilà, te instant bii ma lay wax nii, lii ma lay wax nii moom moo fa am. Voilà, mooma da ngay gis plus de 2000 personnes nekk ci benn carrefour. Nit ñi di dox di bombante comme màggalu Tuuba wala gàmmu, comme nit ñi di dem nit ñi demante noonu, foofu noonu la demee. Ba léegi nii, ba tey jii, ba biir Kër Massar ba léegi nii ba sànq.
Biir Kër Massar.
Et puis soo taxee di leen xool da nga naan ñii yëguñu li, maanaam da nga naan lii nit ñi fii du Sénégal. Yow dañ la ko tegal benn caméra bu am beneen réew la, mais ak information yi ñuy joxe ci télé yi ak li ñuy wax yëpp, non, Sénégal mënul am lii, c'est pas possible.
Parce que Ndoye, man li ma jaaxal, am na ñoo xamante ni boo leen rombee bëccëg bi, ci ay xale, ci ay magum jëmm, tu as l'impression que yëguñu crise bi am actuellement ci dëkk bi.
Waaw, yëguñu quartier bu loolu nag xoolal te c'est max la benn affaire.
Ouais, impression boobu ngay am.
Gis nga Grand Yoff gii, li muy peuple yëg nañ li xew ñoom. Xoolal ñi ngi defaru, man dugg naa fa, duggaat fa, duggaat fa. Te couvre-feu bi doo romb, doo dox ba gis nit kuy traîner foofu Grand Yoff. Te def quartier peuple bu quartier bu kii la, mais ñoom dañoo respecté mesures yi. Mais gis nga Kër Massar daal, lépp loo état bi di def wala takk der yi nañu renforcer foofu, ndax Kër Massar la fa ne. Man wax dëgg yàlla, Baye Cheikh, dalul sama xel mi. Waaw, Kër Massar soo fa demee sa yaram day daw.
Yàlla baax na, yàlla baax na,
Waaw, sa yaram day daw. Loolu moom laay yuuxu tey ak suba ak ginnaaw suba, parce que foofu daal vraiment man tiit naa fa torop.
yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na.
Waaw.
Mais kontaan naa, kontaan naa, maa ngi lay bëggee. Ma bàyyi la nga àggali sa couvre-feu.
Waaye yow waaw ba mais dinaa génn, mais ci kanam maa ngi fii di naan ataay en attendant, mais dinaa génn, mais génn doxantu lay doon. Su subaa moom dinaa la indil bi ma ànd ak policiers yi tamit fële ca ci région ba Thiès bi, xam naa ni moom laa lay indil suba.
Ok, ci région yi, d'accord. Comme ça loo enquête rek suba nga woon ñu ko télé bi, ci télé bi.
Waaw.
Mais kontaan naa, Ndoye, merci, merci.
On gère, jaajëf jaajëf.
Jaajëf. Yàlla baax na, yàlla na yàlla sàmm la, sàmm boot. Donc Mamadou Ndoye Bane, la dernière fois moo ñu woo, jox ñu information wu selon laquelle am na benn waay soo xamante ni il se fait passer pour un docteur, il se fait passer pour un médecin et que teg nañ ko loxo. Donc bu ñu moytuwul rek, affaire bi dina jur bombe. Donc loolu itam ma laa bëggoon mu indi ci ay leeral et que je répète encore, mbir mi mu ngi ci loxoy loxo justice. Donc ñoom dinañu jéem pour jàpp ci. Donc c'était une parenthèse. Je n'ai pas pour habitude d'y répondre, waaye cas bi comme dafa sérieux, il fallait au moins ma indi ci quelques mots pour Jox ko ñi nga xamante ni ñoo ko naqarlu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci am ay baat yuñ ci wax. Donc voilà, j'ai été dupé, j'ai été berné, ni mu berné ay autorité, berné ko ay kilifa, berné ko ay société, berné ko ay boromi xam-xam, berné ko ay kàngam, noonu la ma berné. Donc il est passé dans d'autres émissions et j'espère que dinañu am luñ ci leer ba xam exactement moom mooy kan ak lan moo ko yëkkati woon ba mu def li mu def. Actuellement ñu ngi ñuy wax ni ordre des médecins porté nañu plainte, ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr porté na plainte. Donc ñu ngi xaar ñoom loolee nga xam ni def nañu ko, fan la mbir mi nar a mujjee. Tey nag du ma yàgg ak yéen ndax man itam dama confiné wu. Confinement, maanaam confination, confinement bi dafa war a nekk auto confinement. Bu kenn xaar ñu ne la confiné wul, ñun ñoo war a def auto confinement pour mën a éviter li nga xamante ni moo di coronavirus bi. Donc actuellement Sénégal mu ngi toll ci 134 cas, 134 nit yoo xamante ni ñu ngi nekk sous traitement. Am na ñaar ñoo xamante ni seen cas dafa critique ba ñu ngi Sowétas. Donc l'heure est très grave. Fi mu nekk nii tolluñu ci caaxaan, tolluñu ci fo, tolluñu ci ambiance, tolluñu ci xulo, tolluñu ci xeex, tolluñu ci defante, tolluñu ci saagante, tolluñu ci xastante. Bu ñu jógee nag ci képp koo xamante ni sa xel ci yooyu la toll, bu la neexee nga continuer ko, mais wallahi ngir rek sàmm sa bopp, waxuma sax Sénégal, ngir sàmm sa bopp, nañu góorgóorlu bañ a déconcentré wu, bañ a wàcc yoon wi, dellu te xam ni benn combat la ñu am ñun ñëpp. Tey ku nekk yaa ngi mobiliser li nga am ci lu mën a yaatal, di ko utiliser pour di waxtaan ak ay nit, ñi am ay télé, ñi am ay rajo, ñi am ay Facebook, ñi nekk Instagram, ñëpp a ngi sensibiliser. Kon xam nga ni affaire bi garaaw na. Man liggéeyuma kër docteur, awma benn xam-xam bi scientifique yi am, awma lenn loo xamante ni xam naa ko ci lii mooy faj lii ak lu dul faj lii, waaye nag am na loo xamante ni mënees na ma koo mun a wax en tant que porteur de voix. Loolu moo indi depuis vendredi may def Facebook live pour waxtaan ak samay xarit, maanaam yéen ñi nga xamante ni yéen laa tuddee inconditionnel yu Pape Cheikh Diallo. Donc page bi di Pape Cheikh Diallo Univers, à chaque fois besoin am, dina def Facebook live, joxe sama xalaat, partager ak yéen information yi nga xamante ni am naa ko. Peut-être am naa chance suk di waxtaan ak ay spécialistes, am naa chance di jege ay journalistes, am naa chance di wax ak ay nit yoo xamante ni ils peuvent me donner des informations yoo xamante ni ça peut servir. Donc lépp loo xamante ni xam naa ko te war koo wax rek, dinaa ko partager ak yéen, parce que loolu la ñu soxla. Je pense encore à tous ces Sénégalais yi nekk ci diaspora bi, Sénégalais yi nekk France, Sénégalais yi nekk États-Unis, Sénégalais yi nekk Espagne, Sénégalais yi nekk Italie, yéen ñëpp ñu ngi leen di xalaat. Sénégalais yi nekk Côte d'Ivoire, Sénégalais yi nekk Burkina Faso, Sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk Mauritanie. J'ai beaucoup d'amis yoo xamante ni dañoo demoon benn xew, mais malheureusement bi ñu waree ñibbisi fekk nañu tëj frontières yi, donc ñoom actuellement mënatuñoo ñibbisi, ils sont confinés à leur hôtel. Il y a tellement de Sénégalais yoo xamante ni dafa demoon, dafa tombé woon ak ñu dem ay mission wala ay vacances, amaana amatuñu xaalis, waaye ñu ngi toog rek ndax crise bi actuellement toll na foo xamante ni dëkk yëpp tëj nañu et que bëgguñu kenn dugg, bëgguñu kenn génn, parce que ñoom it bëgguñu feebar bi di law. Tey Chine mi nga xamante ni fa la feebar bi tàmbalee, ñoom am nañu discipline, respecté nañu seen ay mesures, ba dëkk bu mel ni Wuhan, on a vu ci télé bi nit ñi leen confiné woon, tëj leen ñoom ñëpp ne bu kenn génn, ñoom respecté nañu ko. Dëkk boobu limite amatul woon vie, mais ñoom toog nañu un mois, 2 mois, 3 mois ba feebar baa ngi wàññeeku, amatuñu presque ay cas wu mort, amatuñu presque ay cas yu bees, ba tax commencé nañu di dundaat seen dund normal. J'ai vu ci ay reportages yu suñu ay confrères yu nekk ci ay télévisions étrangères qui sont en train de vaquer à leurs occupations et que à partir du 8 avril la vie va redevenir à la normale foofee ca Wuhan nga xamante ni lépp fa la tàmbalee, fa la virus bi jógee.
Escale Europe, daal di yegg si fi nga xamante ni moo di Afrique, rawatina fii ci Sénégal. Te bu ñu moytuwul, bu ñu góorgóorluwul, mën na indi ay loraange yoo xamante ni maara day taali, ñaanuñu ko pour Sénégal. Je vais vous quitter, waaye du yàgg. Je vous retrouve ci Télévision Futurs Médias demain matin dès 9h. Je vous accompagnerai toute la matinée ba presque midi 30 et puis je vais revenir très vite ci Facebook bi pour des Facebook Live. En tout cas, à tout moment, lépp loo xamante ni jot naa ko comme information, naa ko partager ak yéen. J'ai dit la dernière fois que sama téléphone bi day recevoir ay information ci coronavirus ba nga xamee ni fi mu ne téléphone bi soneetul, day sëxët. Léegi sama téléphone day sëxët rek, dootul sonné, parce que je reçois tellement d'informations jëm ci li nga xamante ni moo di coronavirus bi. Bu doon sama sago, su ma dee def Facebook live, dafay tombeek neex-neex am, ma animé leen, parce que man divertissement laa xam, reetaan laa xam, bégee laa xam, loolu mooy sama mission. Mais malheureusement dañoo toll ci période boo xamante ni ku jaaxlewul, man jaaxle naa. Donc bu yeboo ñun ñëpp ñu jaaxle, bu yeboo ñun ñëpp ñu paniquer, parce que l'heure est grave. Te boroom xam-xam boo ne l'heure est grave, mu ne la l'heure n'est pas grave, l'heure est très grave. Bu leen fàtte, bu leen jaawale combat yi, bu leen fi nekk di dugg ci ay détails ak yeneen i combat yoo xamante ni man sañ naa ko tuddee des combats à dormir debout. Concentrons-nous sur l'essentiel. L'essentiel mooy xeex ba feebar bi bañ a law Sénégal. L'essentiel mooy ñun ñu góorgóorlu ba confiner suñu bopp, def autoconfinement. Baat la boo xamante ni ñu ngi ko gën a ràññee depuis que crise bi tàmbali, mais confinement mooy toog sa kër. Na ñëpp toog seen ay biir kër. Nit ñaa ngi koy wax ci internet bi, nit ñaa ngi koy wax ci télé yi. Am na ñoo xamante ni foo la ñu ko jàppee, mais du ay foo. Mamadou Ndoye Bane wax na ko léegi nii, am na quartier boo xamante ni dem na fa côté Kër Massar, mais nee na dafa tiit parce que daanaka quartier ba fees na et que les gens ne sont pas restés chez eux. Am na ci ay kër yoo xamante ni dafa xat, xëj na bu nit ñi nekkee ci biir kër yi dañ fay fees, waaye même bu ngeen fay fees sax, toog leen seen ay biir kër, parce que loolu mooy seul conseil boo xamante ni autorités yi joxe nañu ko. Te ñuy set, di raxasu, di jàppale suñu doom yi, di jàppale mag ñi. Bu dee dëkk bu mel ni dëkku tubaab yi, ñoom seen ay mag d'habitude duñu dëkk ak ñoom, dañ leen di yóbbu ci ay maison de retraite, wala nga gis mag boo xamante ni moom rek kay dëkk ci këram. Donc ñoom xit na war nañ leen mën a tere ñu gisanteeg seen ay mag. Waaye ñun fii Sénégal dañuy dund ak maam, dañuy dund ak maamaat. Da ngay dugg ci benn kër, wax naa ko keroog, fekk fa plusieurs générations. Da nga fay fekk maamaati maam, fekk fa maamaat, fekk fa maam, doog fa fekk ay wayjur. Donc mag ñooñu nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër yi, nañu leen bàyyi ci néeg yi, di leen toppatoo, di leen yóbbul seeni teraanga, di leen yóbbul seeni añ, di leen yóbbul seeni reer, di leen yóbbul seeni dessert, ah, di leen yóbbul seen yu baax. Te nag tey bu ñu demee ba toll ci confinement, maa ngi koy wax te maa ngi koy waxaat, am nañu yu baax yoo xamante ni fii seerut te mën naa feesal biir. Ndax kat regg rek la ñuy ñaan, ñoom dugub, ñoom mboq, ñoom ceebu mbay mii nga xamante ni bay nañ ko fi te bëgguñu koo jëfandikoo parce que nee nañu neexut a togge. Waaye tey bu ñu demoon ba dëkk yi nga xamante ni ñoom ñooy jëlee seen ay dëkk seen ceeb di ñu ko indil, bu ñu demoon ba feebar bi law, te xam naa ni bu ñu moytuwul foofu la jëm, ñoom dootuñu ñu mën a livrer ceeb. Donc su boobaa dañuy obligé rek yam ci suñu ceeb bi nga xamante ni moom la ñu tuddee ceebu mbay bi. Donc balaa ngay xaar ba problème di am, ba ñoom ñuy tëj seeni yoon ba ceeb dootu fi mën a dugg, miinal leen seen bopp ceebu mbay mi. Soble Sénégal bii ñu xeeb, nga xamante ni ñi koy bay dañuy dem ba dañu koy sànni parce que dañu gis ku ñu ko jaay, ndax ñun dañoo bëgg soble tubaab bi. Mën nañu dem ba tubaab bi ñu koy indil, crise bi xam nga ci lu mu jëm, ci ñu tëj ñoom itam seeni yoon ci wàllu marchandise, tëj seeni marchandise, téye seeni soble ba ñun dootuñu mën a am ci soble boobu. Kon nañu teel a miinal suñu bopp soble mbay mi, soble Sénégal bi, pombiteer bii am nañu ko fi bay. Gis nga ganaar yi, li ma ne barki dem Babacar Ngom Sedima, est-ce que xam nga ni tey boo deful woon li nga def, ñun xam naa ci ganaaru bitim réew la ñuy yem. Te bu ñu yemoon ci ganaaru bitim réew, mën nañu àgg ci crise boo xamante ni Sénégal dootuñu mën a lekk ganaar, parce que mën nañoo dem ba ñëpp téye seen ay marchandises, téye seen ay ceeb, téye seen ay diwlin, téye seen ay tamaate, téye seen ay dund yoo xamante ni ñun yooyu la ñuy bëgg di jëfandikoo. Et pourtant am na fi, yomb naa def. Donc nañu góorgóorlu bu baax ci confinement total bi, nañu delluwaat ci consommation locale, nañu miinalaat suñu bopp ñoom cere, nañu miinalaat suñu bopp ñoom sombi, nañu miinalaat suñu bopp ñoom mboq, nañu miinalaat suñu bopp ñoom ceeb, nañu miinalaat suñu bopp ñoom laax, nañu miinalaat suñu bopp ñoom sànqal, parce que yooyu itam mën na feesal biir te defe naa mën na jàppale njaboot. Donc à 20h55 tey, j'ai presque fait une heure de temps avec vous. Bëggoon na maa toogaat ba ca kanam, waaye man itam dafa am ay devoir yoo xamante ni moo ngi may woo. Xale yi, war naa leen dimbali ci seeni exercice. Mes enfants, ils sont là-bas derrière avec maman. Et puis am na yeneen xeetu baax baax yoo xamante ni mi ngi may xaar daal ci bis bi. Donc maa ngi leen di ñaanal, Yàlla na suñu borom sàmm ñëpp, Yàlla na Yàlla jubóole ñëpp, Yàlla na xol yi lu neex rek di ci nekk. Voilà, xol yi, Yàlla na lu neex rek di ci nekk, xol yi di sedd, parce que bu ñu seralul xol yi, je rappelle encore, ku ci am ab noon bu deewee sax nga am la naqari. Man loo ma bañ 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 di ma xas tey jii, boo déggoon ni faatu naa, bu ñu ma hommagé ci télé bii, wallaay di nga am la naqari. Tey jii koo dégg ni feebar na, donte bëggoo ko wala fonkoo ko wala tegoo ko fenn wala yàgg nga ko ruube, wallaay boo yëgee ni feebar na mu naqari la. Donc comme actuellement ñu ngi ci période de crise, nañu góorgóorlu fonkante. Solidarité bi, c'est important. Solidarité entre collègues, solidarité entre xarit, solidarité entre waa koñ, solidarité entre dëkkandoo, c'est tellement important. Depuis sànq nag maa ngi wax solidarité de corps. Sama confrères yi, sama collègues yi, ñi nga xamante ni maam ñoo mag, ñoom ñoo bokk métier bi, dara ñoru fi bañ koy màcc. Man, je ne suis pas en compétition. Je répète encore que c'est pas de mes habitudes may tontu. Musuma tontu. Dégg ngeen fi yu ne nag, wax nañ fi yu ne te musu leen ci dégg sama baat. Waaye damay ñaan rek bu ñu mënee góorgóorlu ci li tubaab tuddee solidarité de corps. Da ngay gis jàngalekat ak jàngalekat dañuy défendrante, da ngay gis alkaati ak alkaati dañuy défendrante, da ngeen di gis militaire ak militaire dañuy défendrante. Li ma ci jaaxal mooy da nga ciy gis ñoo xamante ni teraanga la ma séq ak ñoom et que am nañu possibilité bu dara amee: "Allo Pape, lii ak lii laa dégg, man am naa ci xam-xam, bu doon sama sago nii nga koy defee." Su boobaa man ma prendre ci acte. Donc li nga xamante ni moo xew bërki démb ak archive yi nga xamante ni man mi maa ko njëkk a génne, j'ai partagé ça ci sama WhatsApp, nga xamante ni y a plein de gens qui suivent ça pour délirer. Maa ko partagé ne waa ji ndekete yàgg naa nekk usurpateur, parce que 2016 laa ko invité woon, je rappelle encore. Et bi ma ko génnee, je me suis rendu compte que plein de gens ont partagé ça et il y a eu tellement de propos. Mais wallahi, on sera plus regardant par rapport ak invité yi. Et erreur nag mënta ñàkk, parce que c'est les aléas de notre métier, c'est les aléas de ce que nous faisons. Une fois en passant, ça peut arriver. Loolu defe naa professionnels yi xam nañ ko. Am na ay mag, ay xarit yoo xamante ni ñoo ma jiitu ci métier bi, ma def leen référence. Xaw ma wax lu ñaaw, man damaa lu wax ju neex ak ju rafet laa xam. Ba souvent dañu naan géwél la, et pourtant du ma géwél, maa bëgg wax ju baax rek ak neex. Yenn saa yi sax ma lebal nit jikko yu ma xamut ci moom, ci bëgg a wax lu baax rek. Donc dañuy waxante lu baax, c'est très important. Damaa bëgg wax lu baax ba nga xamante ni damay bëgg rek di dégg lu baax. Ay nopp garmi laa yore, te yéen itam bëgg naa ngeen yore noppi garmi. Gis nga sama noppi yu rëy yi, ay noppi garmi la. Donc lu baax rek laa ciy bëgg di dégg. Moo tax du may faral di dugg ci benn détail, mais une fois en passant, bu dee erreur am na ba jur ay polémique yu sew sewaan yoo xamante ni jarul sax bàyyi xel, baax na itam ñu indi ci ay leeral, parce que cas bi dafa xawoon sérieux et qu'il fallait quand même que j'explique un tout petit peu ce que j'avais à expliquer concernant cette situation. Donc à vous tous, du ma limaat ndax ku lim juum, lim dafa xaw a jafe. Merci de suivre cette page, continuez de liker, continuez de partager. Je suis sur YouTube, Pape Cheikh Diallo Univers. Donc que mon univers, ce que je fais, mes périodes bi, univers bi yëpp dama ko jagleel sensibilisation, dama ko jagleel waxtaan, parce que waxtaan suñu biir mooy indi ay solution ak ay saafara du juddu. C'est-à-dire dem ba nga xamante ni autorités yi dañuy fier ci ñun, di kontaan ci ñi nga xamante ni ñooy personnel médical bi, médecin, docteur, aide-soignant, brancardier, dawalkatu ambulance, ñoom ñëpp c'est des personnes yoo xamante ni elles sont à risque, mais ñu ngi leen di ñaanal. Boo demee bitim réew, am na ay doomi Sénégal yoo xamante ni ñoom bokkoon nañ ci fuite de cerveau yi, yore xam-xam, xam-xamu kër docteur, dem di liggéey ci ay hôpitaux foofu ca France, foofu ca Italie. Ñoom tamit maa ngi leen di xalaat, parce que affaire yi metti na xeetu metti boo xamante ni ñoom ñoo gën a stressé sax waa Sénégal. Je pense à ces activistes qui passent tout leur temps à sensibiliser. Vous aussi, yàlla na Yàlla bàyyi leen ak seen ay xel, ngeen wéy di jàppale askan wi. Je pense aux influenceurs qui sont sur Internet. La dernière fois remercier naa leen, ñoom Grisy, gars yooyu yëpp itam, kenn ku nekk gis naa bataille bi nga xamante ni am nga ko. Donc c'est important, c'est le bataille de tout le monde. Sama bataille la, sa bataille la, seen bataille la. Même yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci seen ay biir kër, prenez la peine de discuter avec vos enfants, prenez la peine de discuter avec vos frères, prenez la peine de discuter avec vos petites sœurs, prenez la peine de discuter avec vos parents, parce qu'on a des parents yoo xamante ni peut-être am na ci ñu ci jàngul, am na ci ñoo xamante ni comprendre ñu exactement li nga xamante ni moo di couvre-feu bi. J'ai une maman qui est en Angleterre. Tu sais ce qu'elle fait avec ses enfants? C'est-à-dire xale yi, pour que seen loxo mën a set, daf leen di imposer bu ñu dee raxas seen ay loxo, ñu woy joyeux anniversaire ci ñetti version pour que ñu am temps loxo yi gën a set. Joyeux anniversaire en anglais ba mu jeex, joyeux anniversaire en français ba mu jeex, joyeux anniversaire en wolof ba mu jeex. Da ngay gis xale yi, keroog la ma leen filmeel, yónneel ma ko, sama yaram dafay daw, damay reetaan. Donc xale yi bu ñu demee ba dugg ci kër gi rek wala ba dugg ci toilette yi rek, li ñuy njëkk a def mooy joyeux anniversaire. Te xam nga joyeux anniversaire moom daa xaw a gudd. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, muy version française bi. Après ñu def ko ci anglais happy birthday, après def ko ci wolof bés bu dellu si moo neex et tout ça. Donc ils prennent tout leur temps. Ay seex lañu, je les embrasse très fort, ils sont en Angleterre. Merci à tous, je vous souhaite une très bonne soirée. Continuez de vous faire plaisir. Man je vais me faire plaisir parce que dama am benn version wu woyu Youssou Ndour boo xamante ni man rek maa ko am, Youssou génneew ko, muy version remix ou techno ou rythmé bu Be Careful bu Youssou Ndour ak Super Étoile. C'est ce que j'écoute depuis tout à l'heure. Non, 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 là c'est Kiné Lam qui vient. Déedéet, waxuma la de mère. Mère, xam nga ni waxuma la, Be Careful mii laa wax. Ah voilà, Be Careful mii laa wax. Voilà, mère Kiné Lam nag na xaar ba yëpp passé, comme ça naa leen animel di leen waxal ay ak kan mbokk ndeyu kan mooy yaayu kan moo jur kan. Allez, on va se quitter avec cette chanson de Youssou Ndour. Ah, c'est benn remix la rek bu mu def, n'est-ce pas? Allez. Be careful, be careful, baby. Ça se négocie pas, ça ne s'achète pas. Waaw. Be careful, be careful, baby. Ça ne se négocie pas, ça ne s'achète pas, pas, pas. Ça ne se négocie pas, ça ne s'achète pas, pas, pas. Ça ne s'achète pas, pas, pas. Voilà, je diminue un peu pour vous souhaiter une très bonne soirée. Je vais vous retrouver demain matin, si vous n'êtes pas au travail. Dès 9h, je serai avec vous en direct sur Télévision Futur Média à partir de 9h. Voilà, je vous accompagnerai jusqu'à 12h30 avec tous mes chroniqueurs qui sont confinés chez eux et je serai en visio, li nga xamante ni mooy télétravail ak ñoom, ku ci nekk ak sujet boo préparé pour toujours sensibiliser ci li nga xamante ni moo di coronavirus bi. Je souhaite une très bonne soirée aux équipes yu King FM, première radio digitale du Sénégal. Sama personnel boobu, animateur yooyu nga xamante ni ay professionnels lañu. Donc équipe yu King FM, maa ngi leen di nuyu, parce que animateur yi fa nekk itam, ñoom it de temps en temps dinañu def ay live ci seen ay compte personnel, ñu koy partager ci compte bu King FM pour toujours sensibiliser et puis gunge leen, wéttali leen ci période bi la nga xamante ni période bu xaw a graaw la pour tout le Sénégal. Restez chez vous et surtout prenez soin de vous. Bonne soirée à tous.